Bu ko defee nga xam ni ñii mu fi bokkaloon nekk, maanaam ñi nga xam ne moom la bokkal Sëñ Tuubaa, muy bokkam yu baax yooyu, wér na ma ni kenn ku nekk bi muy ànd ak yow di jëfal Sëñ Tuubaa ci yow, day mel ni sax jàpp naa ne du day mel ni bi muy ànd ak yow du la won ni la dangaa doon Sëñ Tuubaa lii ma doon ci lii. Day mel ni am na sax yéene doon surga boo xamante ni léegi daa jóge ci àll ba rek ñëw fekk la fi ngay doomi Sëñ Tuubaa, mu fas yéene wut, maanaam mu fas yéene wut ngërëmul Sëñ Tuubaa ci yow. Nga xam ne maanaam ni jàmbur yi wala surga ba jógee àll ba ni muy wutee ngërëmul Sëñ Tuubaa ci doomi Sëñ Tuubaa, day mel ni moom it jàpp naa ni amoon na yéene sax doon koo xam ni ma jege ci loolu daal ni ma ko bëgg a waxee mu ma ko leer noonu daal. Loolu lépp dafa aju comme li ma waxoon, ma jégal foofu rek ma gàtt dama ay baal daal, dama yi laay wax Yàlla dama ci lottu lool.
Jërëjëf. Kon xam naa dañuy dellu siwaat rek. Serigne Cheikh Gueye nekkoon jëwriñ ci daara yi Daaru Salaam ñibbi ngel, ñu ngi lay sant ci waxtaan wu am solo woowu. Kon ba léegi ngeen di ànd ak seen rajo RTS Touba Mbacké FM ci 99.2, kaddu gi di bawoo fii tey ci Daaru Xuddoos Xelkom, ci daara ji ñu nekk fii tey, fas yéene di ànd rek ak yéen ci waxtaan woo xam ne ñu ngi ko jagleel Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci yoonu murit. Kon ñu daal di delloo si kàddu gi rek ci sëñ Modou Sy, moom itam xam naa ne mi ngi tiim jukki bu mag boo xam ne xam naa ne ay taalif la. Kon ñu daal di koy tàllalaat sunu micro rek, moom it nga xam naa ne am na ci loo xam ne danañu ko indil ci sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Abdou Bopp Ndiaye, ñu ngi lay delloo ngërëm di sant it suñu bokk yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal, muy sa turandoo sëriñ Abdou Ndiaye Murid Sadiq ak sëriñ Cheikh Gueye ak sëriñ Mouhamadul Amin Kane. Waaye bala may jàll ci taalif yi, mboolem ñi nga xam ne ñoo wax gannaaw bu ma waxee ba noppi, kenn ku ci nekk say wax dégg naa ci loo xamante ni su fekkoon doomu aadama binduwut fàtte mën naa ca seere seer lu wér a wér. Waaye kon ci sëñ Cheikh Gueye mi nga xam ne moom mujj wax li ci ay waxam rek danaa ci indi benn seede ci li mu wax ne mujj gum fi mujj. Wolof dafa wax ne ku muñ muñ mujj fi mujj li gaa yi yoroon. Loolu moo dal Sëriñ Saliou. Kenn ku nekk xam ne muñkat la. Muñ ni ko suñ ni ko borom téere yi doon santaane, muñ ci bànneex, muñ ci naqar ak yeneen su fekkee topp na ci Sëriñ Saliou lu mu ci mën di doon rek dem na ci ba egg ci xaayatu ba. Bi ma ci gën a mën a seere mooy fii nga xam ne fii la mujj ak ñun ci jamono. Xamoon na ko ba muy door a jóg. Te teewul mu doon toggoo ay coono. Te musta tudd ne ëllëg dana ñëw ma am nangam ma nangam su boobaa nangam nangam, kenn musu ko dégg ci moom. Bi ci topp mooy Yàlla dogal na benn bis man xëy na jataay bii la bëggoon rek xamal ñu loo xam ne danañ ko ci mën a xamle. Dañoo toog ba yàgg rek mu ne man de li ñu Sëñ Tuubaa di liggéeyloo ci nit, li ñu Sëñ Tuubaa di liggéeyloo mooy nit. Su boobaa mooy defar xolob nit ki ba tàggale ko bànneex ak naqar. Dindi ci nit ki, ci xolob nit ki bànneex ak naqar moom ñu Sëñ Tuubaa di liggéeyloo. Bi ma waxee loolu, man boobu wax dëgg Yàlla wax ji dafa maa wër ba xamatuma lu may wax. Waaye ma jàpp ko rek. Jàpp loolu rek ba benn bis ma tëdd di xalaat ne ah sëñ bi di li wax doy na waar. Fexe ba di tàggale dindi ci xolob nit ki bànneex ak naqar. Moom la ko Sëñ Tuubaa di liggéeyloo ci nit ki. Bi ma waxee loolu nag ma xalaat ne kon loolu ki ñu koy def ci moom du ñàkk moos. Xëy na mën na ko def ci benn fan. Mën na ko def ci wenn waxtu xëy na. Mën na ko def ci weer, mën na ko def ci at, mën na ko def ci diir bi nga xam ne moom la soob. Waaye lu mën di doon balay booba, balay dindi loolu ci moom, bay def ci moom la mu cay def, war na am ci lu mu nekk, war na am fu mu nekk. War na am fu mu nekk moo waral daara yi, ni ko sëñ bi waxee woon ci njëlbéen, nit ki boo ko bëggee defar fokk nga sàmm béréb bi nga koy defaree, ngir da ciy am wàll. Kon mu mel ni ci loolu ci la sañ ci daara yi. War na am ci lu mu nekk moo waral kon ñuy bay. Waaye mbay moom wutu ci am koom mukk. Ndax daana wax ne war ngeen a sant Yàlla te gën a góorgóorlu. Ndax koo xamante ne saa bu sa mbay nangoo, saa bu sa mbay ngàntoo, keroog lañ la gën a nangul. Kon loolu war nañ caa sant Yàlla. Kon dañ cey dégg ne La tax mbay mu bu gàntoo ñun keroog la sunu liggéey gën a nangu, njistal da caa mucc. Ndax bu rëyee rek ñu gis ko, nett ko, waxtaane ko, su booba bakkan da ci am wàll. Waaye nag gannaaw gisoo ko, mel ni sonn nga ci sëñ bi, am na lu mu la joxoon nga def ko ci suuf si, ñàkk naqarlu nga koy naqarlu ak yéene ji nga yéenoon mu rëy ci loolu la moo ciy njariñ. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo seere ci sëriñ bi. Wàllu defar doomu aadama moom ni mu ci meloon, kenn du ko caa fekkut. Ba tax na li nga xam ne moom la sëñ Cheikh Gueye mi wax ci njëlbeen démb rek, bëggoon naa ko wax aaya boobu muy inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani. Waaye booba man fi ma ko jëmaloon mooy man mi wax ñi di ma dégg, Yàlla ma Yàlla xiir ci ak maandu ak rafetal samay wax. Yàlla suñu Tuubaa xam ne aaya ji boobu moo nekkoon ci man démb bi may waxtaan ak yow. Waaye gis nga ni ko Yàlla indi ci waxtaan tey ak fa mu ko dugal. Waaye lihsaan boobu nga xam ne moom la ci tudd, Alxuraan dafa wax ne in ahsantumoo ahsantum li anfusikum. Loolu moo waral sëñ Saliou Mbacké li mu am ko. Mboolem koo xamante ni jëflante na yow, la lépp loo ko jox ci lu ni ko sëñ bi waxee, lépp loo xamante ni sëñ Saliou am na ko ci njëkk ak teraanga ak lu rafet, yéene nga ko ngir da nga ko nit ku nekk yéene na ko ndax da ko jëflante yow. Wa in asatum falaha, loolu moom daanaka mu tax ndax moom jëflante woo ko nit ñi. Su ko defee hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan la Alxuraan wax. Gannaaw lu rafet la doon jëflante ak nit ñi, su ko Yàlla fay lu rafet la ko mën a fay. Moom mënta am lu dul lu baax. Damaa waxoon ne Yàlla kat gannaaw dañ ne ku indi benn bu rafet mu fay la fukk. Sëñ Saliou benn bennam yooyu nga xam ne moom la fi dund di ko def, ba suñ borom benn bu nekk mu yore ko ci fukk. Su doon koy jeexal, bu ko njëkkee fay ñi des duñu am. Ndax day jeexal.
Dëgg la de.
Waaw, kon loolu ci la ñuy sukkandikuwaat di ko dollee ñaanal rek moom Sëriñ Saliou ci ay way. Ma wax ne ma del seeti ñaanal Sëriñ Saalihu, ñu koy dolli ay leer yu sax dàkk kat. Ma del seeti ñaanal Sëriñ Saalihu, ñu koy dolli ay leer yu sax dàkk kat. Sëriñ Saalihun Yàlla nay dolliku ca fam nekk leer ak ngërëm saa su jot. Njabootam gi Yàlla nañ matal lim fi ba ci ay naal ak i sémb ak ay mébét. Xalal ahli turran mu cag dolliku gu ànd ak wér ak gudd fan xat tamat. Jullil moodu si jullil moodu sëlmal xalal Mustafa alayhi salaatu te alayhi salaatu te bul bàyyikat. Na ngay boole way ak wesar moodu si ci Seex Saalihun ak njabootam gi kat. Falaatan sa bul fàtte azhabahoo jaloorey muriitam yi del wax ko kat. Amiin, Yàlla na buur Yàlla guddal fanam ju ànd ak sëriñ, ñu ànd ak sëriñ Seex ba seen yéene mat ci barke Seex Xadim. Ci biir loolu li sëñ bi waxoon ne ci njabootu Sëriñ Saliou gi mu fi bàyyi, damaa waxoon ci benn way woo xamante ni ci laa doon waxee bi ñuy waxtaan ba yàgg ñu nodd, sama xel dem na ci way yooyu lu ma ci waxoon. Damaa waxoon ne moom Sëriñ Saliou waxtu wu jot mu noddlu, fu ñu nee Allah mu noppilu, buñ fuñ ne Allah mu nopp, fuñ ne Allah mu noppilu, buñ noppee mu jullilu. Kii sunna lay jëfe bu wér. Daal di ne mboolem këram yi goo ci dem, dem na fa, def na fa jàkk fu mu fi dem mooy jiite mbooloo ma, ndaxam moo xam gaxee la mbaa fajar. Te lii ñii xam nañ ci dara. Sëriñ Saalihu lu waxtaan wi neex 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 neex, fuñ ne Allah mu noppilu, bu noddukat bi daan le mu jóg nañ julli ji. Te it jàkk mboolem këram yi, kër gu ci nekk def na ci jàkk, te jàkk ji nekk ci jamono yam fay dem moo fay jiite, moo xam géeye la. Li tax ma ne moo xam géeye la mbaa fajar, waxtu yooyu dañoo gën a jafe ci jóg di jiite ci mbooloo mi. Kon loolu itam ci li ñu war a wax la. Ma waxoon nag ci njabootam gene ca woy woowee ne bu leen ko jàppe ab sëriñ moom Sëriñ Saliou, bu leen ko jàppe ab sëriñ dong ne moo ne weesu na ab sëriñ, doomam yi ñooy dëgg sëriñ ngir lii ñu doon ci Saliou. Loola moo ci nekk ba léegi. Waaw, kon léegi ma jàll ci li nga xamante ne nii moom lanu da saxe woon ak moom te doon ab dénkaane boo xamante ci mboole ñoo fi nekk loolu la woon. Damaa waxoon ne li wér te wóor moo di gépp ak cant war nañu ñun mboolem murit yi ñu naa ñooy tarbiya fi këram. Ku xam te xàmmee de war naa xam ne sant ñu war. Nañ sant tey seetlu, nañ sant tey te
It léegi-léeg daan na ñëw ci noppeem ba di ko jéem a jàngal nu muy doxe aw doxale aw yoon wi. Ay sëñ moom bu la tontoo rek yow di nga xam ne kii li muy def lu nekk xam na ko te xam na fam ko teg. Nii mu meloon nag Ba noppi népp lu nit am mu bàyyee la ko, te lu mu yor nanga ko bokk ak yow. Moo taxoon ñëpp ñëpp bëgg ko. Dafa am ku ñëwoon ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga tegtal ma loo xam ne bu ma ko defee nit ñi bëgg ma, yow Yàllaa tam nga bëgg ma. Mu ne ko li ma lay digal day mooy àdduna ngay bàyyi, boo ko bàyyee man Yàlla mu bëgg la. Nit ñi tam li ñu yor boo leen ko bàyyee nit ñi bëgg la. Sëñ Saliou maanaam li mu njëkkoon a ba mooy àdduna. Sëñ Saliou moom ñëpp xam nañ ni musta tabaxal birig boppam. Ay daara lañ xam ne tabax na ko mbaa ay jàkk. Këram gee ñi ko ñaari buntu kër la woon, sëñ Abdou Lahat moom wàll gi féete càmmoñ, wàll gi féete ndijoor moo ko moom. Ay néeg yi nga fa di néeg sëñ Modou Badara Diop, néeg nangam boo demoon néeg bu ne néeg sëñ Modou Ablaye Fall, ñaari bâtiment yi ngay jóg sëñ Modou Amine daa ko defar. Néeg bu ne da ngay dégg ñu néeg nangam tabax fa dara. Mooy koo xam ni musta fàggul boppam dara, lépp lu mu fàggu rek jàkka la nangam, ndax dafa gëm ni lim yore moom njabootu sëñ Tuubaa la. Moo taxoon mu jox ko gëdd ba mu jox gëdd sëñ Tuubaa. Dongaam du yalwaan, du tilim, du fóot, du def nangam. Ba topp itam mu warlu nag ni ñu nekkul dara, dafa gëm ni ku nekk ëllëg yaa yore responsabilité bi sa waa jamono. Moo tax ñi nga xam ne takkuñu der itam ñëpp a bëgg sëñ Saliou. Ñii mu formé leen, jox leen ay dayira, jox leen tur yoo xam ne tur yooyu mu leen jox rek ko takkoog moom loola fekk la ca. Nuuru daare ak alxuraan.
jàng xasaayid
Sëñ bi xanaa moom li jëkk sëñ Tuubaa, sëñ Saliou alxuraan ren mel woon ni, waaye fi ñu toll internat yi foo dem ñu ngi jàng itam, ndax moom moo ci def manifestation bu rëy di ko jàngale ñuy mokkal ba noppi, ku ko jàngal ñu jox ko kaamil mu jox la xaalis, fu mu xam ne samp nga fa daara mu dimbali la. Maanaam loo bëgg noonu ngay def ba mu tasaaroo. Moo tax nag kon ñu xam ni daan na ko wax te di dénkaane tamit nit ñi xam le ne Yàlla teraangaam maanaam li mu yor ci xéewal du jeex. Daan na santaane bu baax ne nañ ko ciy laaj, ndax comme li mu yor du jeex te moo dig leen nañ ko ciy laaj. Laaj kon digal la te mënuñu koo ñàkk, ndax antumul fuqara ilallah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ku dul Yàlla rek am nga soxla, Yàlla rek soxlawul soxlaalul kenn dara, yor lu day sëkk. Daan na digal tamit nit ñi ni comme liñ la digal léeg-léeg nga def ci rëcc rëcc nañ ko ciy jégglu. Kon nag loolu daal daanaka.
Kon jërëjëf sëñ Abdou. Kon dafa mel ne xam naa waxtu wi ñu war a ànd ak suñu mbokk yéen, waaye nag xam naa ñoom ñu muñul tuuti, ñu ànd ak borom Baxdaad mu tegal nodd gi. Ñu ngi nuyu baax sëriñ Adama Fall moom Cheikh Abdou Ahad Mbacké di ko ziar. Jërëjëf, yàlla na ko Yàlla tawfiixal. Kon xam naa sëñ Jili ñu ñëw ci cabine rek nga tegal nodd gi ci dikkaat ci plateau yi ànd ak suñu mbokk.
Safa la mu daj bis bañ tàggee ba ñu dëj, seexu naa baayam bi fi sos yoon wi xëy rek ni nu mes. Nangu leen dogalub Yàlla buur, mooy jox ku ko neex yatu nguur. Sëriñ Cheikh yàlla na nga am ndam barkeb Moustapha mi nu gëm. Sëriñ Cheikh yàlla na nga wér lool, doon ker kenn du la xëy suul. Sëriñ Cheikh yàlla na nga barkeel barkeb Xaadimu Rasuul, baarakan taxawal nangu ñaan. Sëriñ Cheikh may yadaa warangaan. Sëriñ Cheikh baay ba day mbambulaan, moo ma def tey jii werekaan. Loolu lu ñu wayoon la ci loolu ci Sëriñ Cheikh, ak it xam le ni mbiram day gën a sar rek ba ku fi nekk rek di Sëriñ Saliou liggéey bi di àgg. Ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal it mboolem rek yi nga xam ne ñoom la bokkal, di ko dalee ci sëñ Moustapha, sëñ Jili, sëñ Basiru, sëñ Mourtala, ñoom ñëpp it sëñ Tuubaa jàppale leen, dëggal leen ba seenub liggéey suñu borom àggale ko. Waaw, ak mbokk yi jigéen yi lépp luñ ci naal suñu borom jàppale leen ci bu baax a baax a baax a baax. Xanaa kay li may tëjee rek mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa ngi boo xam ni ëpp naa sàggane ak texee ngi mbir la moo xam ni képp ku ko dégg di nelaw mbaa nga ñàkk cee ñëw, yaa ngi ñàkk yiwu rëy ma ngi lay raw. Ndax Sëriñ Tuubaa kat dafa wax ni liggéeyam bi mooy liggéeyal Yonent bi rek, te xidmatahu anil xuyóobi azhabat wal istiqaamatan wa safan wahabat. Kon day liggéey la boo xam ne day setal nit ki ci ay sikk, te di ko saxal ci ak jub, di ko teg ci yoon wi nga xam ni mooy siraatul mustaqim te mooy yoonu àjjana. Mu wax ni ku bëgg a mucc àddina ak alaxira te bëggoo ay tàggoog ay bàkkaar, liggéeyal maa ci gën a gaaw, ndax fa kullu man xaddama ni aw zara fa najjihi waxfir lahu aw zara. Mu wax ni àjjana ji ngeen bëgg sax di ko kër këri, liggéeyal maa ci gën a gaaw, ndax inna alladina saara'u fi xidmati fa lahum diyaar wasal jannati. Ñi góorgóorlu di bu ñu wootee sama liggéey ñu ciy kër kër yi di ci góorgóorlu, ay njënd yu mag lañ leen di tabaxal ca digg àjjana. Mu dellu waxaat ni ku ami itte sax mu tëë faju, ñëwal sax bu ma wootee ñëwal liggéeyal ma. Waqdi xawaaiji alladina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu. Kon yàlla nañu bokk ca ñooñee Sëriñ Tuubaa di tudde ahlul xidma ca tey wax naan wa xiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal waral jawaa waral xumma naada munaadin ayna ahlul xidma. Mooy ñooñu nga xam ne bis boobu nga xam ni tàngoor bi dana metti ba kenn ku ne xamut foo jëm, nga xam ni kenn ku ne sa bopp rek ngay tal.
Dañ am kàddu guy jol di wax ana ñu daal liggéey liggéeyal Yàlla. Ñun ñoo ngi nii, ñun leen yéen kaay leen tàbbi àjjana ci lu ngeen di sonn, ci lu ngeen daj benn benn fitna. Kon liggéey bii ñoo ngi ñaan képp ku ci teew Yàlla na nga ci daje tawféex joojee. Te am nañ ci yaakaar bu baax, ndax kat Sëriñ Saliou mi ñu koy defal tawféexi Sëriñ Tuubaa jooju la am. Ndax mbooleem kum bokkaloon amoon nga tawféex yi, amoon nga yéene liggéeyal ko ci toolam bii. Kon nag ku xam liggéey bi dégg ko, na nga ca fas defaru àdduna ak alaxira. Yàlla nañu ko sëñ bi defal. Yéen waa rajo bi it ñoo ngi leen di siyaar. Maa ngi fay siyaaret sama wëllëre woowu di Ahmadou Jong Baye Jagal, di siyaare sëñ Ñing moomu, di sëñ Ibrahima Ñing ak mboolem ña fa nekk, di siyaare sëñ Abdou Bopp. Jëwriñ yi it may jéglu baax ci kàddu yi may yëkkati, nga xam ni maa fi gën a néew kattan, ñaa fi gën a néew xam-xam, waaye nag xëy na dama leen di gunge rek tey jàng ci seeni biir wax, waaye du xam-xam. Kon ñoo ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ndax xanaa kon man daal naa ñuy gën ci mbal gën naa ci mbal.